Lii waxi Sëñ Tuubaa la. Cheikh Moudou Moustapha Mbacké, Sëriñ Massamba Mbacké, Sëriñ Moodu Massamba Diop, Sëñ Moodu Diop moom Massamba Diop Sam, moom moo yoroon ab taawam. Ñoom ñett ñëw di siyaar Sëñ Tuubaa. Booba sëñ bi ak Njaareem ñu ngi fi. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi neen damaa bëgg ngeen dellu seeni kër, su ngeen demee xasaayid yi ngeen moom ngeen andil ma ko, waaye nag na ngeen fa bàyyi ya ngeen moomul, ndax Yàlla maandu la bëgg. Ban ko wanee ginnaaw dem, Sëriñ Tuubaa yónni ñetti basang romb jaan, ñu teg basang yi, ku ñëw rek mu joxoñ la genn basang nga teg fa say xasida, ndax bëggul xasida yi jaxasoo. Ba nu ñu toogee, sëriñ bi ni leen: xasida yii laa bëgg a waxtaan ak yéen, xasida yi nga xam ni am ngeen jotug di ko jàng, ak yi nga xam ne seen ak jot mayu leen ngeen koy jàng, waaye yéen a ngi koy waggar, yéen a ngi koy fonk, di ci sotti la ko lañ di ko fonk. Yi ngeen jàng, yi ngeen di jàng ak yi ngeen dul jàng ñooyem att ci yéen seen ginnaaw bakket ku ci faatu.